Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci nit koo xamante ni kii bëgg na Yàlla yiir ko mbalaanu sutura tey, yiir ko mbalaanu sutura suba, yiir ko mbalaanu sutura ginnaaw suba. Lan mooy tey? Mooy ci àdduna. Lan mooy suba? Mooy bàmmeel. Lan mooy gannaaw suba? Mooy bis penc. Ku bëgg Yàlla yiir la mbalaanu sutura, li ngay jëkk a def, xaaj Babacar, mooy di moytu tey suturaal sa moroomu jaam, di moytu tey suturaal sa moroomu jaam, ba noppi nag di jàng turu Yàlla bi ñuy wax sa taaru, yaa sa taaru. Nga di ko jàng 901, 901 mooy 901 fois. Nga koy jàng ci yaa sattaaru, yaa sattaaru, yaa sattaaru. Soo noppee nga tëje ko ñaan bi: Allahumma asturna fawqa al ardi wa taxta al ardi wa yawma al ardi alayka. Nga wax ko incha Allah ginnaaw bi nga waxee 901 yi ci yaa sattaaru, Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.